Wallahi yéen imam yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp. Islam et la jeunesse baax na de, mais jeunesse munta am personnalité lu dul mu moytu bokkaale. Jeunesse munta am personnalité lu dul mu am tawhid. Tawhid na bëri, na tasaaroo, na fees ci jàkka yi. Duaat yi nañu ñëw ci tawhid, ndax Yàlla ci loolu la yónni yonent yi. Yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Yàlla li mu yónni yonent yi mooy ne nit ñi am iman. Fa man yakfur bi taaxut wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati l wusqa. Ku weddi seytaane ak ñamu àndal, jàpp nga ci buum bu dëgër ba. Kon balaa ngaa gëm da ngay weddi. Mbir mi il faut nga dëgër bopp, mel ni Umar ibnu Xattaab, weddi bale ba mu set doog a indi ngëm, parce que ngëm du toog fu tilim. Kon nag fexeel nga wax nit ñi tawhid, wax leen hadis yi yonent bi wax, dàqu leen koo daawa, gënu leen koo xam. Kuy xam ci ñun moo la gën a xam, te ci loolu la doon woote. Kon boo bëggee nag bëgg a ñëw ni yonent bi li mu doon wax vraiment nañu ko bàyyi, jéem a wax ci li xew ci jamono bi, islam technologie, vraiment islam jeunesse, islam sport, islam football, islam basket. Boo ko defee rek ñu ne non, ngan di oustaz rek, non oustaz macha Allah, oustaz bi dafa comprendre situation, parce que waxoo leen leen métti. Mais boo nee bidaa, ah boo ko defee rek indi problème. Nga defee nag coow li jóg. Te gars yi commencé, yenn oustaz yi bëgg a contre nag. Yasubbu lazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Ñu commencé di la indil ay aaya, wax ji dafa dëgër, dafa tiit, dafa nangam, dafa nangam.
Waaw mbokk yi, defe naa ñun ñoo ko dégloondoo, mu nekk ay aaya yu am solo. Gis nga ko, yu mel nii nag moom yàgg na koy wax, gis nga.
Moom daal ki am jàmm Sénégal mooy kii gis lu bon te noppi. Mais boo nee Yàlla waxut lii, ñu ne ah, yonent Yàlla Saalix avant ko Yàlla yónni daa maandu, dafa toog ci dëkk bi, waxul kenn dara parce que amul ndigal. Mais bi ko Yàlla yónnee mu ne Yàlla nee na baleen lii, def leen lii, luñ ko wax? Eh yaa Saalix qad kunta fiina marjuwa atanhana. Xoola luñ ko wax: Saalix, yow ku ñu amoon yaakaar nga, yow xale bu maandu nga woon, mais léegi nga commencé naan ñu Yàlla nee na. Kon bu ne Yàlla nee na rek maandu woo. Fu nit ñi defee caaxaan nga ni caaxaan la, maandu woo. Kan moo maandu Sénégal? Mooy ustaasu suppu kànja bi nga xam ne lépp dagan na ci moom. Ku xew la rek mun a yaane ci diine. Mbokk yi, ñu mel nii ñoo yàq diine islam. Boroom xam-xam yoo xam ni lépp dagan, wallahi minhum xarajatil fitna wa ilayhim taud. Fitna bi yëpp ñoo ko def. Ustaas yi nekk ci rajo yii di ut li neex këru diine yii. Boo defee émission këru diine bu nekk nga tegi wayam, tegi caaxaanam, tuddee ko diine islam, naxoo kenn, sa bopp ngay wax. Ndax waxaloo Muhammad de, waxaloo diine de, waxaloo islam de. Ndax lii ngay saxal islam saxalu ko, lii nga bàyyi mu jàll islam bàyyi ko mu jàll. Ba nga amee xam-xam, borom bi nee na ku am problème nga. Saa boo jàngee diine ku am problème la, ndax amoo droit nga noppi, da nga war a wax. La tubayyinunnahu linnaas wala taktumuuna. Borom bi nee na il faut ngeen jël seen responsabilité, yéen borom xam-xam yi, yéen ustaad yi, il faut ngeen wax, même bu ñu leen rayee wax leen, bu ngeen ñëwee ma fay leen, ndax Allahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin. Yàlla nee na man ak sama yonent maa gën a yey ñu kontaan. Bul tànn nit ñi kontaan, bul ut li ci poosu nit ñi, bul soxla xaalisu nit ñi, bul jàpp ne boo nee Yàlla nee na kenn du la jox, bul jàpp ni boo nee Yàlla nee na sa wërsëg dagg, bul jàpp ni boo nee Yàlla nee na kenn du la faale. Déedéet, yonent yi dund nañ ba dee. Lan moo nekkoon seen shi'aar? Lan la ñu xàmme woon yonent yi? Mooy in ajriya illa ala Allah. Noonu la yonent yi doon wax, in ajriya illa ala Allah. Yonent boo ni woon nii mu ne hee, man fayu Yàlla lay xaar. CFA nga may jox daa tuuti, euro nga may jox daa tuuti, dollar nga may jox daa tuuti. Xam nga man lu ma bëgg? Fayu Yàlla. In ajriya illa ala Allah. Borom xam-xam bu xaarul lii nag, préparel nga toog nekk ci dëkk bi, nekk escalier bu ñuy jaar di def lu bon nga di ko saxal. Bis boo deewee ba dekki di nga xam li taxoon borom bi jox la xam-xam boobu pour nga wax nga wala pour nga seet li nox ni.
Waaw mbokk yi, des na benn vidéo bu kii di docteur Mourtada Gueye def tey, mu nekk bu ama am solo nag vraiment. Tey moom bi ma ko dégloo sama xel gën naa sori dem ci li Oustaz Omar Sall doon wax benn jour, di wane duwaat yi boog boroom xam-xam yi Dañoo am part de responsabilité ci li nga xamante ne moom mooy xew.
Moo tax Yàlla ba mu diglee ne na ngeen di dénkante dëgg, xam na ni nit ñi foo leen dénke dëgg dana am ñoo xamante ne loraange ak safaan la ñuy jël jëmale ci sa kaw. Bu boobaa moo tax Yàlla ne watawaasaw bi sabr, bu ngeen dénkantee dëgg loraange juddoo ca, na ngeen muñ, waaye bu mu leen tax a dellu gannaaw. Na ngeen muñ, waaye bu mu leen tax a dellu gannaaw, ndax loolu mooy tax a texe tey ak ëllëg. Yàllaa ko digle, faw am ci xeet wi ñoo xam ne dañuy taxaw di digle lu baax di tere lu bon. Loolu mënul ñàkk. Saa yu demee ba ñàkk rek, saa yu demee ba amatul, bu boobaa musiba day daal di matale. Musiba bi bu ñëwee day matale ñëpp. Wal takum minkum umma, loolu la Yàlla wax, na am ci yéen ab kuréel boo xamante ne yad'uuna ila al xayr, dañuy woo nit ñi ci aw yiw, dañuy woo nit ñi ci wéetal Yàlla, di leen xupp ngir ñu sori bokkaale, dañuy woo nit ñi ci sunna, di leen xupp ngir ñu sori bidaa, dañuy woo nit ñi ci topp Yàlla, di leen xupp ngir ñu sori mooy Yàlla. Kon lii mënta ñàkk. Yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf, ñuy digle lu baax, loolu faaw muy am ci xeet wi. Wa yanhawna anil munkar, kuréel boobu taxaw di tere lu bon, faaw muy am ci xeet wi. Ñooñu lan mooy seenu pay? Wa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy way texe ña. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon mbokk yi, mënul ñàkk aw nit taxaw di digle lu baax di tere lu bon. Waaye nag yow mii digle lu baax di tere lu bon, bul jàpp ne yoonu digle lu baax ak tere lu bon dañ cee jeter ay fleur. Déedéet, ay coono ak i métit ak i nattu rek mooy li nga xamante ne moo ko lal. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo yaakaar ne dañ naan rek gëm nañ Yàlla, ñi ngi woote ci Yàlla te Yàlla du leen teg nattu. Yàlla nee na déedéet. Wa laqad fatanna alladina min qablihim, Yàlla nee na ñu leen jiitu nattu woon naa leen de, tàmbalee ko ca yonante ya ak ñu baax ñu ñëw seen gannaaw. Lan moo tax Yàlla di leen nattu? Fa la yaalamanna allahu alladina sadaqu. Yàlla nee na Yàlla dana xam ci yéen ñan ñoo dëggu. Xam-xam ba mu xamoon ca azal dana ko feeñal ba nit ñépp teg ci seen bët, ñu xam ne ñii ñoo dëggu. Li balaa yi ak nattu yi di metti metti ci seen kaw, muñ nañ continuer jëfee ndigalal borom bi tabaraka wa taala. Wala yaalamanna alkaadibin, Yàlla dana xam ña nga xam ne dañuy woote woo ak mbaax, dañuy woote woo ngëm, te seen ngëm googa du dëgg ci ñoom. Moo tax saa yu mettee ñu dellu gannaaw, du ñu muñ dara ci nattu yi nga xam ne moom la Yàlla di teg ci seen kaw, doon ko teg ca ñu baax ña leen jiitu, tàmbalee ko ca yonent ya. Duñ ko muñ, dañuy dellu gannaaw bu mettee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la kii woote ci Yàlla war a ngànnaayoo.
Def naa mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo, mu nekk lu am solo nag. Des na beneen vidéo sax, mais xam naa dañuy yemandi fii ba beneen yoon incha allahu taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Yow Naziru, boo nee Oumar Sall lépp lu muy wax ci diine ji du dëgg te indiwuloo firnde ci alxuraan ak sunna lu koy démentir, kon loolu mooy yow li ngay wax yëpp ay fen la. Oumar Sall lépp lu muy wax ci diine daf koy indi.
Waaye yonent Yàlla Muhammad, borom bi daa santaane ñuy julli ci moom rawat.